Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Doomu nañ mbokk julli di, ginnaaw bi ñu sante borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Ñu dellu si ak yéen seen mbind mi ñu amal ci tafsir qur'anu karim. Tey ñu tafsir suratu annaas, muy qul a'udhu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min charri alwaswaasi alxannaas, alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi, min aljinnati wannaas. Mbokk yi, saar wii ni suratu nnaas saar la boo xamante ne mi ngi wàcc almadinatul munawwar. Almadinatul munawwara la wàcc. Xam ngeen ni ayat qur'aan yi wala verset qur'aan yi nga xamante ne mooy suwar yi, saar yi, am na ci yoo xamante ni Makka la wàcc, am na ci yoo xamante ni Madina la wàcc. Borom xam-xam ne wuute nañ ci, waaye li gën a wér mooy li wàcc laataa gàddaay bi, loolu dañ koy jàppee ni ci saar yi wàcc Makka la bokk, même bu fekkee ni sax Madina la wàcc wala dafa wàcc feneen fudul foofu. Lépp loo xam dafa wàcc ginnaaw bi yonent bi gàddaayee alayhi salaatu wassalaam, loolu dañuy jàppee ni mi ngi bokk ci saar yi nga xamante ni dafa bokk ci wàcc Madina. Saar bii ni qul a'uuzu bi rabbin naas, yonent bi alayhi salaam bi mu nekkee Madina ci la saar bi di wàcc. Yéen boroom xam tudd nañ li nga xamante ni moo doon sababu nuzuli moom saar bi ak beneen saar bi ñu qul a'uuzu bi rabbil falaq. Suñ darsi bii di ñëw incha allah dinañ ko jël, li ñuy tuddee al muawwidhataani, mooy ñaari musle. Xam ngeen yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am benn xale yahud, benn juif bu ko lan, bu ko liggéeyoon, daat koy njibar, ku ñuy tuddee Labid ibn al-Asam. Benn xale juif la woon boo xam dafa njibaroon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Njibar bi mu amoon effet ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo tax doomu ndey njibar ku ne la mën a jàpp. Waaye nag Yàlla li mu waxoon rek, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Waaw, mënuñoo lor kenn ñoom njibarkat lu dul ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Kon day fekk Yàlla subhanahu wa taala jiitu woon mu dogal ko, sinon bu dul loolu mënuñu la njibar. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bi lii amee dafa bëggoon jàngal yonent bi alayhi salaam, wàcceel ko ñaari saar yi, ni ko del muslu ci li nga xamante ni mooy li la dal te mooy li ñu waaj ñëw leeral. Kon yahud, xale boobu, yahud boobu bi mu liggéey yonent bi njibar ko, ni mu ko daan defee effet ci moom, yonent bi dafa mel ne kuy ànd ak li nga xamante ni mooy soxnaam te dara du ci am. Effet boobu la daan def ci moom. Njibar moo tax day garaaw, moo tax njibar lu ne la mën def. Yenn borom xam sax nee nañ li Yàlla wax ni yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji, nee nañ loolu mooy li ëpp wala li gën a bëri ci njibar ci li muy def mooy tàqale diggante lan, diggante nit ak jabaram. Waaye njibar mën na egg sax ba rey nit. Te tey suñ jamono ji njibar dafa bari lool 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 sax. Télévision yi sax ci boppam da nga fay gis ñoo xamante ne ay njibarkat lañ, waaye mais dañuy ñëw naan dañuy ñaan laateeg dañuy firi ay gént ak, mais ñu ëpp si ñoom ay njibarkat lañ. Ay xarfa foofa la ñuy def di gëlëmal li nga xamante ni mooy bëtu nit ñi. Ndax ñaari façon njibar moo am, li ñuy tuddee as sixrul xiyaali wa sixrul xaqiqi. Njibar boo xamante ni nit ki daf koy def gëlëmal say bët, nga mel ni kuy gis fas te fekk gisoo dara. Am njibar boo xamante ne nag dëgg dëgg njibar day jàpp nit ki di ko rey wala mu koy faagagal wala mu koy tàqale diggante jabar wala mu koy dofloo. Looloo tax nag kon loolu am na, Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam wàccee li nga xamante ne mooy saar wi, moom la yonent bi alayhi salaam bi ñu ko njibaree saar wi moo wàccoon mu jàng ko. Kon musluwaay la. Moo tax bokk na ci li sax ci alquran ak sunna mooy nekk boo xëyee bokk na ci azkaar yi ngay def, defoon nañ ci ab waxtaan, azkaar yi ngay def boo xëyee bokk na ci mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, nga jàng ko, ndax da lay musal ci li nga xamante ne moom mooy ay ak ay bu mu mënti doon. Kon saar wi Medine la wàcc. Saar wi nag li mu ëmb mooy ak làqatu goo xamante ne da nga koy def dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ñaan ko li nga xamante ne mooy ndimbal ngir mu aar la ci li nga xamante ni mooy ayu jinne ak ayu nit. Saar bi loolu rek lay wax. Kon leeral nañ la tax lan moo taxoon wàcc, waaye ngal la waaye dee ko lan, dee ko jàng moom saar bi, dee ko jàng saa yoo xëyee suba wala saa yoo gontee ngoon. Waaye nag booy tëdd tamit na nga ko jàng, loolu bokk na ci ngëneel li nga xamante ne mooy saar bi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa yu demoon ba ci kaw lalam bay waaj tëdd day jàng li nga xamante ne mooy qul huwallahu ñetti yoon, comme ni mu ñëwee hadith Aïcha, jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon, daat koy lan, daat koy ëf tifli tëf tëf tëf, daal di def noonu li ñuy tuddee ak tafl, daat koy lan diw ci yaramam bépp. Maam jàng qul huwallahu, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas benn yoon, daat koy ëf diw sa yaram bépp, defaat ko ñaari yoon, defaat ko ñetti yoon, loolu tamit da lay musal. Kon yooyu yëpp da lay musal, ak tamit jàng li nga xamante ne moom mooy lan, mooy ayat kursi booy tëdd, yooyu yëpp daf lay musal ci li nga xamante ne mooy seytaan du la jege. Kon saar bi li muy wax mooy qul, waxal yow Muhammad. Yonent bi alayhi salaam Yàlla ni ko waxal, bi ko njibar bi jàppee Yàlla wàcc saar ni ko waxal yow Muhammad, waaye tamit xeetam dañ ciy duggaale.
A'udhu bi rabbin naas, maa ngi muslu ci ki nga xamante ni moom mooy boroom nit ñi. Rabbin naas, ñëpp ci moom la ñu war a làqatu, ndax mooy ki nga xamante ni moom moo bind jaam yi, moom leen. Ar rububiya, loolu lay tawxiid rububiya, moom gi mu moom borom subhanahu wa taala, nu ko neex mu doxalee lii, loolu lay junj tawxiid rububiya. Idan muslu, maa ngi muslu ci ki nga xamante ni moom mooy borom nit ñi, mooy Yàlla subhanahu wa taala, mu musal ma ci seytaane. Maliki naas, moom mi nga xamante ni mooy buur bi nga xamante ni moom moo am li nga xamante ni mooy pouvoir bi gën a kawe, nu ko neex lay doxalee, doxin woo xamante ni doxin wu mat sëkk la moom borom subhanahu wa taala, du am benn manki manki. Kon maa ngi muslu ci kooku, duñ muslu ci keneen, ndax keneen mënut, Yàlla rek mën. Ilaahi naas, kooku nag moom mooy borom nit ñi. Ilaah buñ ko waxee mooy la mooy almaabud. Al ilah buñ ko waxee mooy almaabud, mooy ku ñuy jaamu ci dëgg. Jaamu gi di jariñ yow lay jariñ de, waaye ñàkk koo jaamu du wàññi borom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaam wax ko ne bu ñëpp dajaloo woon bàyyi Yàlla duñ ko jaamu, du ko wàññi dara. Waaw, ni ki noonu te buñ ko ñëpp dajaloo woon àdduna bépp jaamu Yàlla du ko yokk dara. Moom Yàlla ku matal la, ku doyloo li nga xamante ne mooy jaam. Yaa ayyuhan naas antumul fuqara ila allah wallahu wal ghani. Yàlla dafa doyloo, soxlaalul kenn dara. Moo tax mu ne lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, qul huwa allahu ahad. Kon kooku mooy borom subhanahu wa taala. Kon ilaahi naas mooy ki nga xamante ne dañ ko war a jaamu, al maabud. Moo tax ñu bëri dañuy juum yenn saay ñëw naan Yàlla mi ngi ci kaw asamaan, mi ngi ci suuf, mi ngi fépp, di tettali ko aaya boobu Yàlla wax ne wa huwa alladi fi samaa ilah wa fi l ard ilah. Yàlla mooy Yàlla ci kaw asamaan, mooy Yàlla ci suuf. Ñu leen déedéet, loolu li muy tekki mooy am na ñu koy jaamu ca kaw, am na ñu koy jaamu ci suuf. Bul jël baat bi rek ci arab ni wa huwa alladi fi samaa ilah, Yàlla mooy Yàlla, maam ilah baat bi ci arab, mais ilah lan lay tekki ci arab? Mooy almaabud. Loolu képp koo xamante ne arab la, sa arab yàquwul, xam nga ne ilah mooy almaabud. Am na ci ay poème yu bëri yu ci ñëw, duñ ko tudd ngir gañ waxtu bi. Kon ilahi naas, ñi ngi muslu tamit ci borom boobu. Min charri, lu ñu muslu ci moom, min charri waswaasil xannaas, musal ñu ci ayu aji jax-jaxal ji. Aji jax-jaxal ji mooy kan? Mooy cheytaan iblis ak ay nga xamante ne mooy gàngooram, mooy ay soldaaram. Ñi ngi muslu ci ñoom ngir ñu musal ñu, Yàlla musal ñu ci li nga xamante ni mooy seen ay. Iblis alxannaas, ki nga xamante ni day làqatu ñëw di jax-jaxal doomu aadama ci foo xam du ko gis. Saa yu bëggee tudd boroom rek mu daal koy jax-jaxal ba du ko tudd. Saa yu bëggee def lu baax mu jéem ko faagaagal ba du ko def. Kooku mooy iblis. Iblis moom alladi mooy ki nga xamante ni yuwaswisu, day def jax-jaxal, di tërbiye perturber doomu aadama fii suduru naas, ci li nga xamante ne mooy dënn nit ñi. Loolu day juñu ni xol kon nekkete mi ngi ci dënn. Afalam yasiru fi l ardi fa takuna lahum qulubun yaqiluuna biha. Kon xol yi mi ngi ci dënn yi ak xel yi tamit, ci li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi. Kon seytaane moom day jax-jaxal nit ñi, waaye seytaane boobu nag xam leen ni minal jinnati wan naas, minal jinnati wan naas, ci jinne yi ak ci nit ñi. Kon da ngay gis ni jax-jaxal ñaari façon jax-jaxal am na. Jax-jaxal boo xamante ne jinne yi ñoo koy def, mooy seytaane jinne yi. Am na jax-jaxal boo xamante ne tamit seytaane nit ñi ñoo koy def. Moo tax jax-jaxal comme ni nga xamante noonu lay amee jinne yi, ni kii noonu tamit noonu lay amee ci doomu aadama yi. Moo tax yonent bi sax waxoon ni fa innahu yajri min ibni aadam majra dam, seytaan day daw ci deret doomu aadama comme ni nga xamante ni noonu la deret di dawee. Waaw, bu fekkee nag loolu mooy wàllu jinne bi, bu fekkee ne wàllu nit ñi nan la ñuy defee jax-jaxal? Mooy li nga xamante moo la ñuy informé, kenn ku nekk di ko informé sa moroom, ñëw di la dugal ci loo xamante naka sudul noonu la, tàbbi loolu ci ay fitna, wala jax-jax sa xel mi, wala dugal ci loo xam naka sudul noonu. Ñooñu ñëpp ci ay shayatin insi lañ bokk. Moo tax Yàlla wax ko ñaari façon shayatin ñoom, shayatin insi wal jinn, yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa darhum ma yaftarun. Kon da ngay gis ni li nga xamante ni moom mooy jax-jaxal boobu dafa am ci jinne, am ci nit ñoom ñëpp nag ay gàngooru li nga xamante ne mooy seytaan iblis. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, saar wi mi ngi noonu, saar wi ak bi waaj a ñëw biñ jibaree yonent moo wàccoon, Yàlla ci la ko aaree, ci la ko dindil lool nga xamante ni moom moo njibar bi, teggil ko ko. Waaye tamit dafa jàngal xeet bi ngir ñu jël li nga xamante ne mooy leçon, ñoom tamit di def li nga xamante ne mooy ñaari saar yi di ko jàng. Bu ko defee Yàlla mën leen a musal ci li nga xamante ne mooy seytaan, ndax képp koo xam ne xëy nga jàng ko, Yàlla na la musal ci li nga xamante ne mooy seytaan ak pexe, moo xam bu nit la, moo xam bu jinne la. Ni ki noonu tamit ku gont jàng ko ba keroog ngay xëyaat, booy tëdd nga jàng ko, daat koy lan, daat koy diw sa yaram bépp. Kon da ngay gis ni Yàlla subhanahu wa taala wax dëgg Yàlla desee lu ñu dara. Alquran ak sunna bàyyiwuñ dara, traité nañ lépp, jàngale nañ lépp, waaye nag ñun ñoo sàggan ba buñ dara dalee ñuy doog a daw dem si borom subhanahu wa taala. Lan moo tax minal aan de maintenant duñ préparer suñ bopp, Di def suñu musluwaay, jarta takk dara, jarta naan dara, yooyu yëpp ay bidaa la, ay bokkaale sax mën na cee nekk. Takk ak naan ak sangook yooyu yëpp islam jàngale. Islam yi jàngale mooy ngay muslu ay musluwaay yoo xam jox na la ko, ndax yonent bi salaam loolu la jàngal saxaaba yi, loolu la jàngal xeet wi. Kon ñu ngi yem foofu ba darsi bi di ñëw jël sootu falaq. Wallahu taala ala wa alam.